Non, Ndeye Khady Ndiaye d'abord, Ndeye Khady Ndiaye avant tout, Ndeye Khady Ndiaye dañ ko warutoon sax convoqué. Man li ma déggee tey laa doog xam ne dafa nekk en état. Jigéen gu nekk en état 10 mois de gravidance, nga téye ko foofu. Xoolal, nga taxawloo ko baar plus de 30 minutes. Xam ne moom mënoon na fa sax déclenché am mat. Est-ce que ñoom xam na ne ñi ngi tooñ li mu ëmb, doom bi mu ëmb ñi ngi koy tooñ? Ndax doom bi mu ëmb ba problème bi am, ñun xamuñu moom Ndeye Khady Ndiaye ak borom këram xamuñu woon sax doom bi dafa insisté ci diggante bi ba mu taxaw baar. Ñu taxawal foofu yaayam ak condition yi mu nekk, ñu malgré ñu xool gis ne kii jigéen bu ëmb la, siis bi ci boppam dafa am ndey, bu ndeyam ëmboon ba tollu fii du ko taxawloo foofu di ko àtte. Man force ñuy wax dëgg bi quoi. Dina Macky Sall moo ab siis bi dañ ko obligé tey dafa war a joxe verdict. Man nag li ma bëgg a xam foofu mooy ban verdict lay joxe, ban côté lay féete. Mu xool aqullahi taalaam àtte te Yàlla rek tax. Te xam ne loo àtte di nga ko àtte jiwaat ëllëg. Verdict bi benn mu féete côté état, def li Macky Sall bëgg ak Marième Faye Sall. Problème bi du Macky Sall, Marième Faye Sall moo bëgg ñu jox ñu tëj Ousmane Sonko kut ko kut. Du la ren. Léegi nag benn mu def li Marième Faye Sall bëgg ak li Macky Sall bëgg, muy lan? Ñu condamné Ousmane Sonko, xañ ko ay droits civiques am. Ou bien que mu def dëgg, farak dëgg, au lieu que mu du ma ne mu farak population peuple, mais mu farak dëgg. Dëgg ku ne xam ne dëgg féete, ku ne xam ne lii dossier vide la. Lu bëgg wax mooy siis bi nañu jox verdict bi, ñu xam da xam ñu xam nañ siis bi nañu jox verdict bi, ñu xam ndax dañuy wàcc ci tëli bi xeex suñ ay droit, wa ilaa dañuy xam ne siis bi ñoo ak dëgg la àndal ku nekk.